Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jëlee, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, nataal bi nga xam ne moom la ñu fësal mu di tête de liste bu Takku Wàllu Sénégal. Xam nga ne itam newoon na dina dëkk fii ci réew bu Sénégal, moom président Macky Sall ne dina battre li nga xam ne moom moo di campagne boobu ak léegi kenn gisagu ko. Te itam ñu ngi wax campagne woo xamante ni nag démarré nañu ko boobu ak léegi am na ay fan. Bu ñu sukkandikoo itam ci ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbow mi ne ci jamono yi nag du ñu wax kenn leen, dañuy bàyyi rek ñu daal di gisal seen bopp, trois points de suspension. Keneen koo xamante ni itam nemmeeku nañ ne sóob na loxoom bu baax a baax ci lépp lu soxal wàllug violence bi ci campagne électorale bi, moom Abbas Fall itam xam nga ne dañ ko waroon a déglu fa nga xam ne nag moom moo di ca section wu recherche. Jàppale nag vigile ba ak ñeent ci ay gardien ñu doon nelaw ca siège bu Taxawu, ñoom nag daat nañ leen a déglu. Soxna Naata, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéeni kaay wi itam ak itam lu soxal wàllu koom, mbirum FMI. Ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu wi, bokk na ci loo xamante ni itam waxtaane nañu ko, waxtaane nañu li nga xam ne moom moo di yenn ci ay njeexital jëm ci wàllu finance publique ak itam li nga xam ne moom moo la ñu dippee le quotidien des Sénégalais. Mi ngi ci page 3 bi li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur di kat ba tey ci wàllu caada ak coombaay wi nga xam ne itam moom la séqal li nga xam ne nag moom moo di ab waxtaan. Moom itam waxtaane na lu bëri lu soxal wàllug li nga xam ne moom moo di carrière am ak itam tube bi nga xam ne defoon na ko fi fii ci réew bu Sénégal, ñëpp xamee ko ko woon mu soxal ab way. Page 12 dikkaat na bu baax a baax ci football li nga xam ne moom moo di tefes gi. Xam nga ne itam laal nañu suñu juróom-ñetteel bi li nga xam ne nag moom moo di trophée. Jàppal ni itam séq nañu ak waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Ngala Sylla nees def ba gagné boobu le match défaite bi nga xam ne dundoon nañu ko ak ki nga xam ne nag moom moo di réew bu Mauritanie. Moom Alseni Ndiaye, xam nga ne moom mooy gardien bi, moom itam taxawaayam ci li nga xam ne moom moo di but soccer bi doon na lu kenn dootul natable. La ko waral mu di Wakaam la dëkk, ñoo bokk koñ. Alseni, félicitations. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Très bien, ñu xool Enquête, Cheikh.
Enquête di kat bu baax a baax ci yenn ci ay li nga xam ne moom moo di révélation, lu ëpp 1000 milliards yoo xamante ni nag fekk nañu ko ci benn compte. Scandale la wala bokk lu ñu rek daal di sos la? Laaj la woo xamante ni nag yéenekaay yi moom moo ko rek daal di samp. Mënees nañoo liir ana lan moom moo tax lañ ca nafar. Loole lépp mi ngi ci Enquête, soxna Naata.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien di kat bu baax a baax ci législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal, xeetu violence bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne nag moom moo di campagne wi. Jàppal ne siège wu Taxawu, xam nga ne itam dañu ko caxat caxatee. Ci yooyu la jamono itam société civile mi ngi sàkku ci askan wi ñu gën a am ak dal, bu ko defee ñu wéyal élection yi wala boog campagne bi. Page 10 jàpp 11 bu Le Quotidien moom moo ko xaati.
Ginnaaw boobu, Le Soleil.
Le Soleil national, maanaam jant wi, dikkaat na bu baax a baax ci yenn ci ay artu yoo xamante ni jëwriñ ji ñu dénk wàllug li nga xam ne moom moo di yoon fii ci réew bu Sénégal ma ngi koy def. Moom Ousmane Diagne ma ngay sàkku rek ne daañu ubbi aw l'enquête ci yenn ci ay fitna yi nga xam ne nag moom la ñu jot a nemmeeku fii ci réew bu Sénégal.
Ñu xool Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ak itam la xewoon ca Ngor, genn soxna soo xamante ni dañu ko sàkk woon ba noppi itam daal di koy faat. Dikkaat nañu ci anam wa nga xam ne nag noonee la ñu jàppee Cheikh Demba Niang, ginnaaw itam ba mu faatee ki nga xam ne moom moo di Ndey Koddu, ba mu ko sàkkoo ba noppi daal di koy faat, dugg ca douche ba sangu, dem ca diwaan bu Mbuur, ñu fekk ko ci li nga xam ne nag moom moo di géej ga. Yére ye mu faatee woon soxna soosé moom la solaat. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der ya fekk ko fa daal di koy jàpp. Lañ koy toppee lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Ba noppi itam daal di sàcc ñaari téléphone soxna soosé nga xam ne moom la faat.
Tribune, lu mu xëyee tey?
Li mu xëyee bokk na ci Bougane Gueye Dany, moom mi ñu war a àtte niki démb. Ñenn ci ñoo xamante ni doon na jëflante ak ñoom ci lu baax, fàtte wuñu ko, ndax itam wàccel nañu ko kaamil ba noppi itam jàngal ko xas day Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul yi. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wile di Tribune, soxna Naata.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien di kat bu baax a baax ci violence wi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne nag moom moo di campagne bi réew bu Sénégal itam ak itam fa nga xam ne foofee la jëm.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci crise ba nga xam ne moom lañ nemmeeku ca port autonome bu Ndakaaru. Jàppal ne ñetti syndicaliste yoo xamante ni daal dinañ leen di dàq, dakkal li nga xam ne moom moo di seen contrat. Nee nañu Waly Diouf Bodian Moom moo rek daal di amal lu ni mel. Page 3 bu li nga xam ne moo di Les Échos moom moo ci dikkaat bu baax a baax. Ginnaaw page 3, beneen page mu di page 5 dikkaat bu baax ak mbirum ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Sylla ci la jamono, taxawaay wi nga xam ne am na ko ci lu soxal wàllu politique bi fii ci réew bu Sénégal, rawatina campagne wi nga xam ne rek mi ngi koy amal. Moom itam ma ngay défier ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko.
Ñu xool Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci xew-xew wi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci Ndakaaru, xeetu fitna gi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci campagne électorale yu ñëm élection législative ñu dëkkmal.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci tête de liste bu coalition And Beesal Sénégal, moom Abdoulaye Sylla itam lenn ci loo xamante ni ñeel na ci ay kaddu wala boog campagne yi nga xam ne mi ngi koy amal ci yoole jamono.
Ci campagne bi.
Xam nga ne njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Faye dafa amaloon déclaration jëm ci askan wu Sénégal, artu leen jëm ci lu ñeel campagne yu ñu dëkkmal ngir rek ñu daal di ci nemmeeku ak jàmm. Waaye dafa mel ni kaddu yi mu yëkkati dafa dal ci nopp tëx bi. Ginnaaw Sud Quotidien bi ne yéen kaay.
Ñu jeexalee ak Record.
Record la ñu jeexalee, mu mel itam flambant en club numéro 1 en sélection, Jackson lay waxtaanee, la nouvelle dimension rek daal di àddu lu ni mel. Mi ngi ci li nga xam ne rek moom moo di page 6. Ballon d'or atum 2024 itam bokk na ci loo xamante ni waxtaan nañ ko, mi ngi ci page li nga xam ne moom moo di 9 bu Record. Record itam dikkaat na ci match yu doxoon ci AS Pikine ak itam Linguère, ñaari entraîneurs yi ku ci nekk itam dikkaat na ci boobule match. Wagaan ma ngi ñu nettali Massamba itam naka noonu lu ñeel itam santi seen añ, président bu comité national paralympique.
Paralympique.
Waaw, exactement. Moom itam waxtaanee na yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñuy dund ak way laago am nañu ko, rawatina lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Soxna naata, pàcc bu njëkk wi ñeel li yéen kaay yi xëy fësal, ñaareelu pàcc yi ñu dikkaat gën koo faram-fàcceel ñuy teewlu benn par benn, baaxee leen ko la lañ fas yéene.
Incha Allah mën nga indi Le Soleil wala Libération. Merci beaucoup Cheikh. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ taxawaat ci yëglekaay li ñu xëyee tey jile. Démb ñu ngi ci doon waxtaanee Chérif, muy fitna gi door ci campagne bi ginnaaw nag.